Anta salafi, anta ala manhaji salaf. Bul wàcc bàyyi dara lu toll ni tarfata ayn ngir fulaan wa fulaana.
Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin, walcaaqibatu lilmuttaqina, wala udwana illa ala alzalimin, wassalatu wassalaamu ala almabuuthi rahmatan lilalamin, nabina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Amma baad. Mbokk yi, ginnaaw sant sunu Borom subhanahu wa taala, di jullee ko salmal ci yonantam, kon ñu delsiwaat ànd ak yéen ci jotaay ñi amal ci téere bi di al irshaadu ila saxiix al ictiqaad wa raddu ala ahli shirki wal ilhaad li Cheikh Salih ibni Fawzan ibni Abdallah al Fawzan xafidahu llahu taala. Ci jotaay bi ñu génn, jeexaloon nañ muqaddimatul kitaab, mooy laytaay bi mu defal téere bi. Gannaaw loolu mu ñëw ci alfaslul awwal, mooy xët wi njëkk bi mu jagleel téere bi, mu tuddee ko al aqidatu al islaamiya. Al aqida al islaamiya mooy pas-pas waa lislaam. Waa lislaam dañoo am pas-pas boo xamante ni dafa ràññetluwu lool ci yeneen pas-pas yi, te pas-pas boobu mooy pas-pas bi Borom bi tabaraka wa taala gërëm, mooy pas-pas bi nga xamante ni ku ci faatu, faatu nga ci lu Yàlla gërëm subhanahu wa taala. Moo tax fii yaqulu xafidahu llah: al aqidatu al islaamiya hiya allati baata allahu biha rusulahu. Bu ñu waxee pas-pasu islaam, mooy pas-pas bi tax Yàlla yónni woon ay yonentam alayhim salaatu wassalaam. Wa anzala biha kutubahu, pas-pas boobu moo taxoon Yàlla wàcc téere yi mu wàcc. Maanaam bépp téere bu mën a mas a wàcc rek, bàyyeekoo ci asamaan, ñëw ci yonent Yàlla yi, jàngale pas-pas bii moo ko tax a jóg. Waaye wa awjabaha ala jamii xalqihi, pas-pas bii di pas-pas waa islaam, Yàlla da koo def mu nekk lu war, ay dafa war képp koo xamante ni muskallaf nga, nga jàng pas-pas waa lislaam, jàng bu wér, xam ko xamin bu wér, fasee ko noonu na ko islaam jàngale. Moo tax mu ni wa awjabaha ala jamii xalqihi, Yàlla moo ko waral ci mbooleem ay mbindeefam, mooy al jinn wal ins. Maanaam lii di jinne yi ak nit ñi, pas-pas bi leen Yàlla sant waral ko ci ñoom mooy pas-pas waa islaam, mooy ñu fas ko. Mu ni kama qaala taala, comme ni ko Yàlla waxee subhanahu wa taala, Borom bi nee na: wa ma xalaqtu l jinna wal insa illa liyabudun. Yàlla ne lii moo tax mu bind jinne yi ak nit ñi, mooy al ibada, mooy ñu jaamu ko, ay ñu wéetal ko subhanahu wa taala. Yàlla li tax mu bind jinne yi ak nit ñi mooy ñu wéetal ko, wéetal Yàlla subhanahu wa taala. Naka noonu wa qaala taala, yarhamaka Allah, wa qadaa rabbuka alla tacbuduu illa iyyah. Yarhamaka Allah. Wa qadaa rabbuk, ay qadaa qadaan sharciyan, Yàlla moo atte dogal ci téeréem bi ni alla tacbudu illa iyaahu, bu ñu jaamu kudul moom, moom kot, ay jaamu ko moom dong subhanahu wa taala. Jaamu googu moo tege ci dëgg. Leneen lu ñuy jaamu te du Yàlla, loolu ay neen la. Waaye Yàlla lim atte dogal ko subhanahu wa taala mooy moom kott moo yelloo jaamu ci dëgg subhanahu wa taala. Moo tax mu ne wa qadaa rabbuka alla tacbudu illa iyaahu. Wa qaala taala, noonu la waxee ba léegi moom subhanahu wa taala: wa laqad bacatna fi kulli ummatin rasulan an icbudu Allaha wajtanibu taagut. Borom bi nee na ci dëgg-dëgg de moom Yàlla moo yónnee fi kulli umma, ci xeet wu ne, Rasulan, ndaw. Ndaw li bi mu ñëwee lan la wax xeetam? Ndaw yi Yàlla yónni woon ñu dem seeni xeet pour woo leen, bi ñu ñëwee lan lañ leen wax? Borom bi nee na bi ñu ñëwee li ñu leen wax mooy an ibudullah, ay mooy ñu wéetal ko, mooy ñu jaamu Yàlla wéetal ko, wajtanibu taaxuut, ñu moytundiku jaamu walis kaneen ku dul moom subhanahu wa taala, ay ñu bañ koo bokkaale dara. Maanaam yenent yi, yenent bu ñëw rek ci xeetam rek lii ko tax a ñëw, mooy génne nit ñi ci jaamu leneen lu dul Yàlla, yóbbu leen ci jaamu Yàlla kott subhanahu wa taala. Naam, moo tax mu ni fa kullu rusuli jaa'u bi daawati ila hadihi al aqida. Bépp yenent bu mas a ñëw rek, bi mu ñëwee ci lim doon woote mooy ci pas-pas bi, pas-pasu jaamu Yàlla kottu, bañ ko bokkaale dara subhanahu wa taala. Mu ne wa kullu alkutub al ilahiya nazalat li bayaaniha wa bayaani ma yubtiluha wa yunaqiduha aw yunqisuha. Mu ne tamit bépp téere bu mas a wàcc rek bàyyi ko ci borom bi tabaraka wa taala, li ko tax a wàcc mooy leeral pas-pas boobu, pas-pas waa islaam, leeral ko, waaye nee na lépp loo xamante ni dafay safaanoog moom wala mu koy wàññi, wala muy wàññi pas-pas boobu ci dayoom. Naa kon téere yi mas a wàcc yépp bàyyi ko ci borom bi tabaraka wa taala, leeral pas-pas boobu moo ko tax a jóg, ak neenal lépp loo xamante ni dafa ñëw di contrer pas-pas boobu wala di ko wàññi. Mu ne wa kullu almukallafina min alxalqi umiru biha. Maanaam bépp mukallaf, al mukallaf mooy al aaqil al baalig. Bu ne mukallaf mooy koo xamante ni aaqil, baaligun wa aaqil, mooy ku majeur ba pare am xel. Maanaam nit ki bu xasee majeur rek am xel, Yàlla dafa waral lii ci yow subhanahu wa taala, mooy nga am pas-pas bu wér, mooy pas-pas waa islaam. Moo tax fii mu ni wa kullu almukallafina min alxalqi umiru biha, ay bi hadi al aqida, dañ leen a digal sas leen pas-pas bi. Nee na wa innama kaana hada sha'nuhu wa ahamiyatuhu la jadirun bilcinayati walbaxthi waltaarufi alayhi qabla kulli shay. Maanaam nee na xafidahullah, loo xamante ni lii mooy mbiram, lii mooy importance am, loo xamante ni moo tax Yàlla yónni yenent yi alayhim salaatu wassalaam, moo tax Yàlla wàcce téere yi mu wàcce, moo tax Yàlla bind aljanna, bind sawara, ak yeneen ak yeneen. Waa loolu am na solo wala amul solo? Lu am solo la. Moo tax mu ni loo xamante ni lii mooy mbiram, lii mooy importance am, la jadirum bil inaaya, maanaam nit ki da ko war a jox yitte, waaye mu jaral ko loolu muy gëstu ngir xam ko balaa muy xam leneen. Ay yow, balaa ngay xam leneen, yow mukallaf bi, lan nga war a njëkk a xam? Mooy pas-pas bu wér. Moo tax borom Laxdari lu mu waxoon: awalu ma yajibu ala almukallafi tasxiixu imaanihi. Lii mooy awwal waajib ala almukallaf. Li njëkk a war mukallaf yi mooy tasxiix imaan, mooy mu wéral ngëmam. Ndax ci wéru ngëm, maanaam ci sa wéru ngëm ci ngay mën a tabax say jaamu Yàlla mu mën a wér. Bu sa ngëm wérul, pas-pas bi baaxul, say jaamu Yàlla mënta baax. Moo tax lii muy pas-pas bu wér, pas-pas waa islaam, danga ko war a jox yitte, nga jàng ko jàngin bu wér, mu jaral la lu nekk nag, ndax kat sa duggug aljanna ci la aju. Waaw, maanaam bu wéree mooy yow boo dajeeg borom bi tabaraka wa taala, Yàlla leen dugal aljanna. Waaye su wérut, wal iyaadu billah, Yàlla na ci Yàlla musal, aljanna moom doo fa dugg, Yàlla na ci Yàlla musal. Kon lii moo tax mu ni nit ki da koo war a jox yitte balaa muy jox yitte leneen. Mu ni xusuusan wa anna hadihi al aqida tatawaqafu alayha saadatu albashariyati fi dunya wal axira. Mu ni pas-pas bii di waa pas-pas waa islaam, di pas-pas bu wér, ci la aju, yarhamukallah, ci la aju texeeg mbindeef yi Maanaam mboolem mbindee fi seen texe ci àdduna ak àllaaxira ci pas-pas bi la aju. Gis nga nit ñi mënuñoo am dund gu baax fi dunya, mooy dund gu dal, dund gu ànd ak sécurité, ànd ak lépp lu mu laaj. Nit ñi buñ bëggee am xëy mu yomb leen, buñ bëggee sécurité mu yomb leen, lu ñu bëgg mu yomb leen, lu dul ci kaw pas-pas bu baax. Waaw, moo tax Yàlla bi mu ne bam ñi nga xamante ni alladina amanu walam yalbisu imanahum bi zulm la wax, lu mu ca teg ulaika lahumul amn wa hum muhtadun. Maanaam ñooñu rek ñoo am sécurité, te sécurité dafa ëmb lépp, sécurité foofu dafa ëmb lépp, te kooku moo nekk ci njub. Moo tax nit ñi bu ñu sonal seen bopp, réew mu la gën a sori pas-pasu islaam, pas-pas bu wér, moo la gën a sori texe di wal iyaad, texe wal iyaad billah. Maanaam du texe ci jafe-jafe rek, maanaam jafe-jafe bu ñu jógee rek dem ci beneen jafe-jafe. Waaye pas-pas yi bu ñu baaxee, da ngay gis ni Yàlla dafay teggi lan, dafay teggi jafe-jafe yi. Ndax loolu Yàlla moo ko wax, te Yàlla ay waxam du dañ. Yàlla moo ni walaw anna ahla alqura amanu wattaqaw la fataxna alayhim barakatin min alsama, la fataxna alayhim barakatin min alsamai wal ard. Bu ñu mànko woon rek am pas-pas bu baax, ragal Yàlla subhanahu wa taala, Yàlla ne na ma ibbil leen barke asamaan ak suuf. Kon texe yi jaam ñi fii ci àdduna balaa àllaaxira, balaa àllaaxira dañuy gis ni jàmm rek, maanaam pas-pas bu baax, pas-pas bu wér, pas-pas waa islaam, jàmm rek, texe de, texe rek, texe rek lay jural jaam ñi ci àdduna, rawatina àllaaxira. Dina ñëw ci kanam mu tudd njariñu pas-pas bu baax, maanaam pas-pas bu baax yan njariñ lay jural doomu aadama yi. Naam, kon lu mel noonu lu jar a bàyyi xel la. Moo tax mu ni fii qaala allahu taala fa man yakfur bittaaguuti wa yumin billah faqad istamsaka bil urwati alwuthqa la nfisaama laha. Borom bi nee na képp ku weddi lépp lu ñuy jaamu te du Yàlla subhanahu wa taala, waaye mu gëm Yàlla kottu, kooku moo jàpp ci buum gu dëgër gi, ay moo jàpp ci laa ilaha illa allah. Waaw, buum gi nga xamante ne du dog, ku ci jàpp, jàpp nga ci loo xamante ne du dog mukk. Luñ cay déggee laaya yi, lañ cay déggee mooy lan? Ku jàppul ci loolu, maanaam ku jàppul ci laa ilaha illa allah, ku jàppul ci pas-pas bu wér, la nga jàpp dëgëru, la nga jàpp baaxul. Moo tax fii mu ni wa maana dalika anna man aflata yadahu min hadihi al aqida, koo xamante ni rëcc na ko, maanaam rëcc na ko ci loxoom pas-pas bii mooy pas-pas waa islaam, fa innahu yakunu mutamassikan bil awhaam, bil awhaami wal baatil. Kooku la nga jàpp mooy ay neen. Yow jàppoo lu baax, jàppoo lu dëgër, la nga jàpp mooy ay neen, wal iyaadu billah. Fa maada baada alxaqi illa dalal, fa maada baada alxaq illa dalal. Maanaam gannaaw dëgg moom dara nekku fa lu dul lan? Ay neen wala déet. Dëgg moom ku ko fi bàyyi foo jëm? Ci neen, ci caaxaan nga jëm. Fa maada baada alxaqi illa dalal. Naam, naam. Limaada dalika? Bi anna Allaha, qaala Allah azza wa jalla, dalika bi anna Allaha huwa alxaq, dalika bi anna Allaha huwa alxaq wa anna ma yad'uuna min dunihi huwa albaatil. Borom bi tabaraka wa taala nee na lii dëgg daal tege ci dëgg mooy jaamu gi ñuy jaamu Yàlla, ci jaamu gi ñuy jaamu Yàlla moo tege ci dëgg. Dalika bi anna Allaha huwa alxaq, waaye wa anna ma yad'uuna min dunihi albaatil, la ñuy jaamu te du moom, loolu mooy ay neen, loolu mooy ay caaxaan. Naam, moo tax mu ni wa bittaali yakunu masiruhu ila annaar wa bisa alqaraar. Nee na ki nga xamante ni dafa am pas-pas bu safaanoog pas-pas waa islaam, pas-pas biir fa muy mujjee mooy sawara, Yàlla na ci Yàlla musal. Maanaam pas-pas bu bon, pas-pas bu baaxul, nit ki day dund ay jafe-jafe fii ci àdduna, mujjam mooy fan? Mooy sawara, Yàlla na ci Yàlla musal. Kon loolu day wane mbonaayu pas-pas, pas-pas bu bon, pas-pas bu juuyoo pas-pas waa islaam. Tayib, nee na fa in kaanat Hadihi alaqida muwaafiqa lima ba'atha Allahu bihi rusulahu wa anzala bihi kutubahu, fa hiya aqidatun saxiixatun salima. Léegi mu ñuy xamal lan mooy pas-pas bu baax. Pas-pas bu baax mooy lan? Mu ni pas-pas bu baax mooy pas-pas bi dëppoog li Yàlla yónni woon ay yenentam, maanaam li Yàlla yónni woon ay yenentam alayhim salaatu wasalaam, ñu jàngale ko ci pas-pas, waaye mu wàcc ci ay téeréem. Maanaam alquran ji Yàlla wàcce woon ci yenent bi sallallahu alayhi wa sallam, li mu jàngale ci pas-pas mooy pas-pas bu baax. Moo tax jullit bi pas-pasam fan la ko war a jële? Jullit bi fu mu war a jële pas-pasam? Alquran ak sunna yenent bi sallallahu alayhi wa sallam, wala déet? Ndax la mu jàngale mooy pas-pas bu baax. Léegi boo fi bàyyee pas-pasu alquran ak pas-pasu sunna yenent bi sallallahu alayhi wa sallam jàngale, mooy yow pas-pas ba nga am du pas-pas bu baax. Moo tax fii mu ni bépp pas-pas boo xam dëppoo naag la Yàlla yónni woon yenent yi alayhim salaatu wassalaam, dëppoog la Yàlla wàcce woon ci téere, fa hiya aqidatun saxiixatun salima. Waaw, loolu pas-pas bu wér la, bu mucc la. Waaw, tataxassalu wala taxsulu biha annajaatu min adabillah walsaadatu fi dunya wal axira. Pas-pas boobu di pas-pas bi mucc bi wér, ci ngay amee yow jaam bi, ci ngay amee annajaat min adabillah, ci ngay muccee ci mbugalum Yàlla subhanahu wa taala, waaye ci ngay amee texey àdduna ak ju àllaaxira. Naam, nee na wa in kaanat hadihi alaqida muxaalifa lima arsala allahu bihi rusulahu wa anzala bihi kutubahu, fa hiya aqidatun tujibu li asxaabiha alcadaba walshaqaa fi dunya wal axira. Mu ne nag bu fekkee pas-pas boobu dafa juuyoo la Yàlla yónni woon yenent yi alayhim salaatu wassalaam, waaye wàcce woon ko ci ay téeréem, nee na pas-pas boobu ku ko am day lam lay jural yow borom mooy mbugal, wal iyaadu billah, yal na ci Yàlla musal. Da lay jural mbugal, waaye da lay jural texeedi. Waaw, da lay jural texeedi fii ci àdduna ak àllaaxira. Naam, fii ci àdduna ak ëllëg àllaaxira, wal iyaadu billah, yal nañ ci borom bi tabaraka wa taala musal. Gannaaw gi nag mu ñëw ci wax fadail, mooy ngëneel yu nekk ci pas-pas bu wér. Mbokk yi, pas-pas bu wér ay ngëneel yu dul jeex moo ci nekk. Waaw, ay ngëneel yu dul jeex moo ci nekk. Bokk na ci yooyu, nee na wal aqidatu alsalima alsaxixa taasimu addama walmaal fi dunya wa taxrumu alictidaa alayha wa intihaakihima bi gayri xaq. Lii di pas-pas bu mucc, pas-pas bu wér, day ñoŋal deretu nit ki ba kenn du ko tuur. Maanaam pas-pas bu wér day sàmm sa deret ba kenn du ko tuur. Waaw, da koy sàmm fi dunya, waaye noonu lay xaraamalee. Maanaam ki am pas-pas bu wér, islaam dafa xaraamal ñu jalgate ci alalam. Waaw, ñu jël alalam ci lu dul dëgg. Waaw, islaam dafa xaraamal lool. Kama qaala annabiyu sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, comme ni ko yenente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam waxee: umirtu an uqaatila annaasa xatta yaqulu la ilaha illa allah, fa ida qaaluha asamu minni dimaahum wa amwaalahum illa bixaqiha. Naam, annabi sallallahu alayhi wa sallam ci xadis bi nee na dañ koo digal moom sallallahu alayhi wa sallam, ay Yàlla da koo digal ngir mu xeex ak nit ñi ba baa ñuy wax laa ilaha illa allah. Aha, maanaam yenent bi alayhi salaatu wassalaam li tax mu doon takk xare di jàmmarloog yéefar yi mooy lan? Mooy weddi gi ñu weddi woon kàddu gi, mooy laa ilaha illa allah. Weddi gi ñu weddi kàddu gi nag, ñàkk koo gëm, te mooy pas-pas bu wér, moo juroon yenent bi sallallahu alayhi wa sallam doon takk xare di jàmmarloog ñoom pour tuur seen deret.
Waaye nee na moom alayhi salaatu wassalaam, buñ ko waxee, bu ñu waxee laa ilaha illa Allah, bàyyi lañ nekk ci pas-pas bu bon, pas-pas bu baaxul, nee na asamu minni dimaahum wa amwaalahum illa bi xaqiha. Nee na bu boobaa seen alal ak seen deret day ñoŋ, maanaam seen alal ak seen deret day ñoŋ ci islaam, kenn amatul sañ-sañ tuur ko lu dul nag ci dëgg. Maa mi ngi ci biir islaam, def na lu jara tuur deret, ñu tuur deretam. Ah, mi ngi ci biir islaam, def na lu jar ñu jël alalam, ñu jël alalam. Mais lu dul loolu moom day xaram, lu dul loolu dafay xaram. Kon ñu gis ni yow boo amee pas-pas bu wér, déjà pas-pas boobu mi ngi lay aar, mi ngi lay aar ci sa deret ñoŋ na, sa alal ñoŋ na, kenn amul sañ-sañ di ko laal, islam daf ko xaraamal. Naka noonu ci beneen xadis, yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wax ni man qaala laa ilaha illa Allah wa kafara bima yucbadu min dunillah xaruma maaluhu wa damuhu wa xisaabuhu ala Allahi azza wa jal. Rawahu Muslim. Annabi sallallahu alayhi wa sallam nee na man qaala, képp ku wax laa ilaha illa Allah, muy kalimatu tawxid, maanaam ku wax kàddu gi, xam lam ëmb ci maanaa, mu fas ko di ko dund, kooku yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na mu weddi lépp la ñuy jaamu te du Yàlla. Gëm na baat bi nañ ko war a gëmee, weddi na lépp lu ñuy jaamu te du Yàlla subhanahu wa taala. Annabi sallallahu alayhi wa sallam nee na xaruma maaluhu wa damu, kooku xaraam nañu tuur deretam, xaraam nañu jël alalam, wa xisaabuhu ala Allah azza wa jal, kooku attem mi ngi fa borom bi tabaraka wa taala ëllëg. Kon ñaari xadis yi dañ ciy jàngee ni lii di pas-pas bu baax, pas-pas bu wér, day aar doomu aadama bi ci alalam ak ci deretam. Kon boo amul pas-pas bu baax, sa pas-pas dafa dëng, pas-pas bu jàdd yoon la, mooy yow sa deret ak sa alal ñoŋul, wal iyaadu billah. Yàlla nañ ci borom bi tabaraka wa taala musal ci pas-pas bu bon, pas-pas bu dëng. Nee na wa hiya aydan tunji min adabillahi yowma alqiyama. Bokk na ci ay njëriñam ak ay ngëneelam mooy day muccal jaam bi ëllëg ci mbugalum sunu borom tabaraka wa taala. Nee na faqad rawa Muslimun an Jabir radiyallahu anhu anna rasula Allahi sallallahu alayhi wa sallam qaal: man laqiya Allaha la yushriku bihi shay'an daxala aljanna, wa man laqiyahu yushriku bihi shay'an daxala annaar. Naam. Wa fi saxiixayni min xadiisi Itbaan ibni Malik radiyallahu anhu: fa inna Allaha xarama ala annaari man qaala laa ilaha illa Allah yabtagi bi dalika wajha Allah. Kon bokk na ci ay ngëneelam moom pas-pas bu wér mooy dafay muccal jaam bi ëllëg yowmal qiyaama ci mbugalu sunu borom tabaraka wa taala. Mooy ku faatuwaale pas-pas bu baax, pas-pas bu wér, yow moom mucc nga ci sawara, mucc nga ci sawara. Moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci xadis boo xamante ni imam Muslim moo ko solo rahimahullah, di xadisu Jaabir, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ni: man laqiya Allaha, ku dajeeg Yàlla, laa yushriku bihi shay'an, te bokkaale wu ko dara, dara ak lu mën a doon, bokkaale wu ko borom bi tabaraka wa taala, nee na daxala aljanna, kooku Yàlla da koy dugal aljanna. Waaw, mooy moom mucc na ci bokkaale, bu dajeeg Yàlla rek Yàlla dugal ko aljanna subhanahu wa taala. Waaye nee na wa man laqiyahu, ku dajeeg Yàlla nag, yushriku bihi shay'an, bokkaale koog dara ak lu mën a doon, nee na kooku day daxala naar, day tàbbi sawar, wala iyaadu billah. Kon ñu gis ni pas-pas bu baax, pas-pas bu wér mooy sabab bi jiitu bi gën a rëy buy dugal nit ki aljanna. Waaye sabab bi gën a rëy, bi gën a doy waar, bi tabbil doomu aadama yi sawara mooy bokkaale sunu borom tabaraka wa taala. Naam, ci xadiisu Itbaan ibni Malik, annabi sallallahu alayhi wa sallam ni: Fa inna Allaha xarama ala annaar, faf sax Yàlla dafa xaraamal ci sawara man qaala, ku wax laa ilaha illa Allah, ku wax kaddu gi di laa ilaha illa Allah, muy kalimatu tawxid, te mooy amut lenn lu ñuy jaamu ci dëgg ku dul Yàlla. Ku wax kàddu gi, la kàddu gi làmboo lépp ci maanaa, la mu làmboo lépp ci ay shuruut, mu gëm ko, dund ko ba faatu ci, kooku Yàlla xaraamal na ci moom sawara. Waaw, fa inna Allaha xarama ala annaari man qaala laa ilaha illa Allah yabtagi bi dalika wajha Allah. Mu bokk ci shuruutu baat bi mooy ba muy wax kàddu gi da koo wax te Yàlla kott moo tax, ay muxlisan, da koo wax mu sell ci xolam. Waaw, kon ñu gis ni kon pas-pas bu baax, pas-pas bu wér day tax nit ki mucc ëllëg bu dajeeg boromam tabaraka wa taala, mucc ci sawara, waaye borom bi tabaraka wa taala daal di koy dugal aljanna. Mu bokk ci ngëneeli pas-pas bu baax, pas-pas bu wér, mu ni wal aqidatu saxiixa alsalima yukaffiru allahu biha alxataaya. Pas-pas bu wér, pas-pas bu mucc, pas-pas bu baax, borom bi tabaraka wa taala da ciy far ay ñaawteef, da ciy far ay bàkkaar. Nee na faqad rawa Tirmidiyu wa xassanahu an Anas ibni Malik radiyallahu anhu: sami'tu rasula Allahi sallallahu alayhi wa sallam yaqul: qala Allahu taala: ya bna Adam, law ataytani biqurabi al ardi xataaya thumma laqitani la tushrik bi shay'a la ataytuka biqurabiha maghfira. Naam. Kon mu ni lii tegtale loolu mooy xadiisu Anas ibni Malik radiallahu anhu bi nga xamante ni at-Tirmidi soloo na ko, wéral ko. Mu ni moo dégg Yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam di wax ni Yàlla sunu borom day dafa wax tabaraka wa taala ni yabna Aadam, yow doomu Aadama. Borom bi fii doomu Aadama lay waxal, ni ko law ataytani bi quraabi l ardi xataaya, soo ma dikkaloon lu tolloog quraab al ard. Quraab al ard mooy miluha aw maa yuqaaribu miluha, mooy lu tolloog suuf ba mu fees daal del wala lu ko jege ci fees. Waaw, nga indi lu toll noonu ci lan? Ci ay bàkkaar. Ah, gis ngeen suuf ni mu toll, suuf rëy na wala rëyul? Léegi nga indi lu toll noonu ci ay bàkkaar. Liy wane fadlu tawxid, maanaam ngëneel gi nekk ci wéetal Yàlla subhanahu wa taala. Nga indi lu toll noonu ci ay ñaawteef. Charte bi nee na thumma laqitani laa tushrik bi shay'a. Lii rek mooy charte bi, condition bi lii dong la, mooy bi ngay dajeeg man lu toll noonu ci ay bàkkaar, bàkkaaru bokkaale nekku ci. Maanaam yow indi nga lu toll ni suuf ci ay bàkkaar, waaye bu ñu xoolee bàkkaar yi lu muy bari bari, gisuñ ci bakkaaru bokkaale. Ah, ci misaal nañ jël ni bakkaaru góor jigéen mi ngi ci, bakkaaru njaalo mi ngi ci, bakkaaru sàcc mi ngi ci, bakkaaru dënge ñaari waajur, maanaam yu bari yooyu nga xam ay bakkaar yi mag nañ yépp nga indi. Waaye buñ xoolee gisuñu ci bokkaale. Ay yow daawoo ñaan keneen ku dul Yàlla, daawoo sujootal keneen ku dul Yàlla, daawoo xettali ko ci keneen ku dul Yàlla subhanahu wa taala, ah, daawoo rendil keneen ku dul Yàlla, daawoo waat ci keneen ku dul Yàlla, ak yeneen ak yeneen. Ñu xool ñi gisuñu ci benn ci yii, ci bakkaar yu yooyu nga xamante ni ay bokkaale la, gisuñu ci benn. Borom bi nee na danaa la indil lu toll ni la nga indi ci bàkkaar, lu toll noonu ci njëggal. Allahu akbar. Aha, kon lii day wane fadlu tawxid, maanaam ngëneel gi nekk ci wéetal sunu borom tabaraka wa taala. Mooy yow loo yor ci ay bàkkaar lu mu bari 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 bari, feek bàkkaaru bokkaale nekku ci rek, yow borom bi tabaraka wa taala da lay jéggal. Naam, da lay jéggal.
Kon foofu dafay leer di wane ngëneel gi nekk ci pas-pas bu mucc, ngëneel gi nekk ci pas-pas bu wér. Kon loolu la wax ci ngëneel googu. Moo tax fii xafidahullah mu ni kon fa shartun fi xusuli hadihi almaghfira salaamatu alaqidati min ashirk. Kon li tax nga am ngëneel gii ñu wax fii mooy, te mooy njéggal googu, mooy faaw mu mucc sa pas-pas boobu, faaw mu mucc ci bokkaale. Kathiruhu wa qaliluhu, moo xam lu bari la, moo xam lu néew la. Sagiruhu wa kabiruhu, moo xam lu tuuti la, moo xam lu bari la, lu rëy la. Mu ne woon wa man kaana kadalik, koo xamante ne nag nii la mel, fa huwa saaxibu alqalbi salim, kooku mooy borom xol bu mucc bi nag. Koo xam ne xolam mucc na ci bokkaale, waaw, moo xam lu bari la, moo xam lu néew la, moo xam bu mag bala, moo xam bu ndaw bala, kooku mooy saaxib alqalb assalim, kooku mooy borom xol bu mucc. Borom xol bu mucc bi nga xamante ni Yàlla moo ca wax moom xol boobu, yawma laa yanfau maalun wala banun illa man ata Allaha bi qalbin salim. Bis la boo xamante ni alal ju bari du fa jëriñ, ay doom yu bari du fa jëriñ. La fay jëriñ nit ki mooy alqalbu salim, mooy xol bu mucc, ay salimu min ashirk, xol bu mucc ci bokkaale. Na loolu dong moo fay jëriñ nit ki ëllëg yowm alqiyaama. Kon ñu jeexalee ci waxu Ibn Alqayim bi mu indi rahimahullah, mu ne qaala alallaamatu Ibn Alqayim rahimahullah fi maana xadiisi Itbaan, ci maana xadiisi Itbaan bii ñu romb, dafay wax moom rahimahullah, mu ni wa yufa li ahli tawxidi almaxd alladi lam yashubuuhu bishirk ma la yufa liman laysa kadalik. Mu ni borom bi tabaraka wa taala dina jéggal ahlu tawxid almaxd, ñi nga xamante ni dañoo am tawxid, mooy wéetal Yàlla gu set wicc goo xamante ni daraay bokkaale raxu ci, loo xamante dana leen jéggal jéggal goo xamante ni du ko jéggal keneen ku melul noonu. Waaw, mu ni falaw laqiya almuwaxidu alladi lam yushrik billahi shay'an albatta rabbahu bi quraabi al ardi xataaya ataahu bi quraabiha magfira. Mu ni ki wéetal Yàlla, almuwaxid mooy ki wéetal Yàlla te wéetal Yàlla googu raxu ko ci daray bokkaale, bu dajeeg borom bi tabaraka wa taala ci lu tol noonu ci bakkaar, Yàlla dana ko indi lu tol noonu ci njéggal moom subhanahu wa taala. Mu ne nag wala yaxsulu hada liman naqasa tawxiduhu, lii ki tawxidam wàññeeku munu ko am. Waaw, fa inna altawxid alxaalis alladi la yashubuhu shirk la yabqa maahu danb. Gis nga wéetal Yàlla goo xamante ni raxu koog bokkaale, gis nga wéetal Yàlla googu mënta jaxasoog bàkkaar, bàkkaar mënta des ak moom, mënta nekk abadan. Mu ne li annahu yatadammanu min mahabbati llahi wa ijlalihi wa taadimihi wa xawfihi wa rajaihi waxdahu ma yujibu gasla dunub. Waaw, mu ni ndax wéetal Yàlla gu ni mel dafa làmboo bëgg Yàlla, màggal Yàlla subhanahu wa taala, ragal Yàlla, yaakaar Yàlla goo xamante ni day waral ci moom mu raxas ay bàkkaaram. Looloo tax du des ak moom bàkkaar, du des ak moom bàkkaar. Mu ne walaw kaanat quraabul ard, donte dafa toll ni, yaani dafa toll ni suuf, waaw, fa najaasa aarida wa daafiu laha qawi. Kon ñu gis ni lii di pas-pas bu wér dara du moom. Maanaam jullit bi war na xar tànk tubayam bu baax a baax a baax, jox yitte lool xam pas-pas bu wér mu dund ko, ndax kat texeem àdduna ak àllaaxira ci la nekk. Xam naa mën nañoo taxaw foofu ba jotaay bii di ñëw ñu doog a yeggali des ci hada al fasl. Hada wallahu aalam, wa sallallahu wa sallam wa barak ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Subhanaka allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.